Ginnaaw bi mu taataanee xibaar ak dogal yi jiitu réew mi yëkkati woon sa ndaje mu mag mi mu jagleeloon lépp lu soxal ndaw ñi ak seeni jafe-jafe sa Diamniadio, l'agent judiciaire de l'État maître Moussa Bocar Thiam mooy def ab tënk ak ay leeral ci dogal yu rëy yi njiitu réew mi jël ci programme bu am solo bi mu duppee xëyu ndaw ñi ngir saafara seen bépp jafe-jafe. Programme bi sosal xëyu ndaw ñi ak seeni yokkute ci wàllum koom-koom. Jiitu réew mi sas na gouvernement ngir ñu jël matuwaay yi war yépp ngir utal xëy 60,005 ndaw ci fonction publique balaa ndoxteelu weeru mai. Jiitu réew mi, son excellence monsieur Macky Sall, wax na gouvernement bi ngir mu fexe ba teg lépp ci yoon te fexe ba ndaw yi dëkk ci gox yi ak gox goxaat yi yépp gis ci seen bopp. Ba tey itam, son excellence monsieur Macky Sall moo ngi soññ bu baax jëwriñ ji mu dénk lépp lu jëm ci wàllum ndaw ñi, mu taxawu te baaral liggéeyu këru ndaw yi ci département yépp. Jiitu réew mi di leeral na kër yooyu nga xam ne bu ci nekk 900 million lañ ci def ngir mu mën a am bépp jumtukaay bu mucc ayib ngir taxawu ak saafara jafe-jafe ndaw yi ci wàllum xëy. Ku ne xam na ne am xam-xam bu wér ak métier mu bënn dina yombal liggéey. Ci loolu, njiitu réew mi, son excellence monsieur Macky Sall, door na ay tabax ci mbooleem 45 départements yi ay daara yu ñuy tàggatee ndaw ñi ci wàllum métier yu mel ne courant, ndox, bâtiment, mécanicien, soudeur, agriculture, élevage, et cetera. Ci lu soxal wàllum projet ndaw ñi ak seeni financement, jiitu réew mi, son excellence monsieur Macky Sall, jël na dogal dajale mbooleem kuréel bu yëngu ci wàllum woowu yu ci mel ni DER, ANPEJ, 3FPT, FONGIP, ADEPME ci gox ak gox-goxaan bu nekk ngir ñu gën a jege ndaw ñi te gën a gaawal seen liggéey ci taxawu, tàggat, financé ak saytu projet ndaw ñi. Pour lépp lu jëm ci financement yi ñuy jagleel ndaw ñi, njiitu réew mi moo ngi dànkaafu jëwriñ yi ngir ñu jaarale lépp ci yoon, mu bañ a am benn parparloo te ku ñu lebal ñu siwal ko. Ba tey, ngir firndeel solo ci jafe-jafe yi ndaw ñi am ci moom ak yitte ak pasef ci ñu ko jox, son excellence monsieur Macky Sall moo ngi xamal jëwrinam yépp ne leen dafa jox kàddoom ndaw ñi ci kanamu àddina. Kon nag du baale benn retard wala genn yaafuus wala ak tàppale, amul kii amul kaa. L'agent judiciaire de l'État, maître Moussa Bocar Thiam, moo ngi jaajëfal son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ci jéego ak pastef yu am solo yi muy dëkkee ngir liggéeyal askanu Sénégal. Maître Moussa Bocar Thiam moo ngi féddali laxasaayam ci jàppale son excellence monsieur Macky Sall te taxaw temm ci siwal ak défendre liggéeyu njiitu réew mi.